Ñu fekk la sa fief. Gis nañ te waa Yoff tey ni ñu la bëggee ak ni ñu ànd ak yow.
Waaw, gis nga kontaan rek parce que nit moom amul lu dul dëkkam. Kontaan trop si champion Tapha Tine ak champion Reug Reug nga xam ne dañ déplacé wu taal seen oto ñëw fii. Li ñu def dafa rafet trop. Benn boy dama fekk ngor ne ma bul bëree Reug Reug jàpp sama loxo bi bay bëgg a jooy. You know, man ko waa yàlla baax na, ay mbokk mën nañ bëre ba pare te duñ mën na am duñ laalante. You know, tey.
Mais Malick, problème bi lan la? Malick champion la, Malick ndaanaan la, Malick supporter sénégalais yi bëgg nañ ko. Combat Malick ba tey lan moo ko tere am?
Waaw, yàlla xam nga léeg-léeg mooy ñëw wax ndogalam. Xam nga bu dee ut combat rek maa ngi koy ut, maa ngi entraîné, li ma daan def yëpp maa ngi koy def, bàyyiwuma si dara. You know, mais yàlla léeg-léeg mooy ñëw wax kiyam quoi.
Mais jusqu'à présent amul benn promoteur bu la seet si wax yow ci combat.
An kay loolu kay promoteur proposé ma ab adversaire, loolu kay noonu la bëree.
Sa diggante kan la ñu gën a dox?
Bëgguma leen tuddee nag quoi. A leen bàyyi noonu si biir rek, comme que ñoom dañu waxoon waaw ba pare après ñu dem changer avis, bëgguma leen a weeje quoi.
Mais fi mu ne tey ku ci mel ni Garga Mbossé amul combat, ku ci mel ni Sa Thiès amul combat, ñu bëgg nañ sa combat surtout ak Sa Thiès.
Waaw, baax na baax na, loolu yëpp ça dépend si suñu borom rek. Bu ko yàlla dogalee moom man pare naa pour bëre ñoom.
Waa Yoff dañoo namm ndam.
Waaw, ñoom ñu ngi waajal benn marche sax. Kon gars yi ni ñuy marché ndax courant ba seer ni, ñoom ñu ngi waajal marche ni geex seen bër amul combat. Ñu ngi koy waajal marche boo xam ne fële lay commencé ba fële.
Ñan waa Yoff?
Yoff ak samay fans ak lébu yëpp ñu ngi waajal def benn marche ba mu doole. Boobu bu amee Macky sax dina ko yëg.
Maa ngi loxo bee ngi soxor ba tey.
Loxo moom dafa xor, loolu naturel la.
Est-ce que du gars yi loolu la ñuy daw?
Waaw, loolu naturel la.
Jërëjëf Malick.
Waaw, merci beaucoup.